Sa gàngoor bi moom laa sawarul, parce que yow booy jóg doo jóg yow kese. Ba maa ngi nekk xale, ma ne ko ah man de jóg man kese loolu jaaxal na ma. Mu ne ma li nga àndal yëpp su fekkoonte ne yaa ngi leen di gis musiba am. Ma ne ko waa ñii kenn loolu lan lañ ma toppee? Mu ne ma ah xanaa danga leen a neex rek, loolu dong la ñu toppee. Kon dangay fexe ba li nga àndal te nga neex ko, soit mu doon ko baax, soit mu doon ko bon, nga fexe ba maîtriser ko. Li ma dul d'accord nag, wallaahu aalamu lañ koy wax, muy lu ñëw nga ne mën naa ko te mënoo ci sa bopp dara. C'est pas raisonnable. Ku la ne diw luy dindi cat, nga ne ko boo bindee wa in yakkaadu, boo bindee faatiya, yow léegi dégg naa nga am, mais est-ce que yaa ko def ba gis ko, ba gis cat bi génn ak sa bët? Sëriñ su bari bu ñu leen ci posé une question dañuy lot. Dañuy wax ne faatiya ak wa in yakkaadu dañuy wax naan pour cat la, dañoo juum. Man maa leen di corriger tey. Avant cat pour bët la d'abord. Moo tax ñu ne bët bu xaay Tuubaa dumbee, làmmiñ bu xaay Tuubaa dumbee. Ku bët mënul ci yow dara, làmmiñ du mën ci yow dara. Ku làmmiñ mënul ci yow dara, jinne du mën ci yow dara. Ku jinne mënul ci yow dara, liggéey du mën ci yow dara. Affaire yi noonu la ñu teglantoo, foo ñu xam loolu. Cat li koy dindi ci nit bari na. Boo fanaanee ba bët set, nga xëy suba balaa ngay wax ak kenn nga galax ndiku ndox moomu nga wut foo ko def, sangoo ko, cat bu nekkoon ci yow dañ ne ku la liggéeyoon toj na, te loolu ci yow la ne. Boo fanaanee ba bët set nga sëlmu balaa ngay wax ak kenn, sëlmu ndox moom nga jël ko denc ko, sangu ci 3 fan balaa ngay tëdd. Képp ku la wanoon ginnaaw dina la wanaat kanam, bët bu nekkoon ci yow dana deñ, tooke bu nekkoon sa yaram bi dana deñ, liggéey bu nekkoon ci yow dana deñ. Te loolu xam-xam bu ne ci nit la. Boo raxasee sa ñaari nopp, bàyyi ba bët set, nga raxas sa ñaari nopp, bàyyi ko ba moom 3 fan, nga sangoo ko 3 guddi, lépp lu la waaye diggoon di nga ko dégg. Bu amoon yaakaar buy tas day deñ. Mën naa ko topp ci cëru nit noonu ba mu jeex. Man duma wax xam-xam boo xamante ne dañ ñaan boo demee ci téere nangam di nga ko fekk. Dama ne góor Yàlla yi fi ñu tolloon bay bind téere teg ko ci xam-xam, jëlee ko ci base, parce que xam-xam ñëwul noonu kese, dafa am fu mu jógee. Man géej googu la ma sunu borom sóob, ma mën fa tànq di leen sottil. Kon nag wa in yakaadu lazina kafaroo, avant ñuy wax cat d'abord bët la d'abord. Kon wax naa la régime bi ni muy doxee. Léegi bu effacé bët, cat du fa toog, ndax bët il faut mu jàpp la, cat door a ñëw. Léegi nag boo rayee bët, cat moom du fa taxaw. Ñu ba koy wér cat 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 rek ba ci hal tara min futurin bële summa irji'il basara, lan lay wax? Bët lay wax. Bu dee wàllu xol la, wàllu làmmiñ, qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri xaasiqin iza waqab wa min sharri nafasaati fil uqad wa min sharri xaasidin iza xasad. Kooku moom dafa dajale bët, dajale làmmiñ, dafa dajale pas-pas, dajale loolu lépp. Qul a'uuzu bi rabbin naas, maliki naas, ilaahi naas, min sharri waswaasil xannaas, allazi yuwaswisu fi suduri naas. Léegi nag allazi yuwaswisu, gis nga, fi suduri naas. Kon waswaas am na. Time, est-ce que ay jinne topp ñu ma? Est-ce que liggéeyuñu ma?
Sëriñ boo xamante ne toog nga ba mu yàgg sa bopp di metti, nga ne man est-ce que jabaruñ ma, bii boo nga bàyyi ñaan, li nga wax du dëgg. Ndax ku taxaw fii nga ne mën nga koo garanté moom lu bon doot la dalati, yow sa bopp di metti da nga ne dañ laa njabar, kon li nga doon def sa bopp anam. Gëm Yàlla dafa am, wóolu Yàlla am. Yàlla balaa nga koy gëm d'abord da nga koy wóolu d'abord. Yow Ibra Sarr, yow balaa ma lay gëm il fallait confiance dox sama diggante man ak yow, muy ma kóolute.
Alwasul la moo juumul. Alwasul mooy kóolute moo juumul.
Amana mooy kóolute.
Kóolute, waaw.
Wusool biir wusloo, maanaam wusool mën na bokk ci sukkandiku. Wusool dafa am ay façon yu bari. Am na wusool bi nga xam ne day taxaw taxawaay sukkandiku, dafa am asl bi nga xam ne buy firi tamit ci tàmbale bi nga xam ne ba dara dara amul. Kooku ba mu dugalee ci ay wusool ak asl yooyu, da nga may dugalaat ci biir ca gannaaw ci naar yi jalaal ja ak jamaal ja, fa nga may delloowaat, parce que wax joo gis dafa am fu muy delloo, dafa am cosaan, te man cosaan lay delloo. Te boobaa da ngay génn dugg fi ci kuntu kër te jàngale woon naa ci lu bari, donte du jeex, mais dama ciy gàttañ lu. Wa in yakaadu lazina kafaru, li ma leen wax nii nag, wa in yakaadu lazina kafaru, nga def falaqi. Déglu bu baax li ma leen wax. Yow mi may seetaan ci TikTok wala nga may seetaan ci internet, na nga déglu baax li ma la wax. Wa in yakaadu alladina kafaru, neel benn, la yasbiquunaka bi absaarihim lamma samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil aalamin. Xanaa kon indi nga juróom-ñett. Wa in yakaadu lazina kafaru, nga def qul a'uuzu bi rabbil falaq ba mu jeex, nga bàyyi. Wa in yakaadu lazina kafaru la yasbiquunaka bi absaarihim, nga indi qul a'uuzu bi rabbin naas ba mu jeex, nga bàyyi. Wa in yakaadu lazina kafaru la yasbiquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra, nga indi qul a'uuzu bi rabbil falaq naas ba mu jeex, falaq ba mu jeex. Du comprendre nga ni ma leen di ràbbalante noonu. Baat boo indi, indi falaxi, commencé waat dem ci ñaareelu baat ba, indi naasi, commencé waat dem ci ñetteelu baat ba, indi naasi, commencé waat dem ci ñeenteelu baat ba, indi falaxi. Noonu nga ko toppee ba mu jeex. Boobaa xam nga ñaata wa in yakaadu ngay am ci benn wa in yakaadu bi nga bind? Juróom-ñetti wa in yakaadu lazina kafaru ngay am te benn wa in yakaadu doo nga bind. Mosoo dégg loolu de? Dégguleen. Juróom-ñetti wa in yakaadu ngay am ci benn wa in yakaadu boo bind. Falaxi ñëw, naasi ñëw. Bismillaahi rahmaani rahiim. Joxal kenn mu téye ko. Dégg nga? Dama toogee ne Chérif. Am ci benn falaxi, am ci naasi, am ci falaxi. Gis nga li nga am? Lan moo la ko may? Léegi dañuy wax wàllu làmmiñ. Dama ne boo ragalee Yàlla te ragal Yàlla gi doon dëgg ci yow, di woote tawxiid, tawxiid gi doon dëgg ci yow, di woote ngëm Yàlla, ngëm Yàlla gi doon dëgg ci yow, di woote ak sëriñ, sëriñ gi doon dëgg ci yow, ku ñëw nga ñaanal ko, ku mu mën a doon ci kaw suuf, li nga ñaanal doomu aadama yépp ak lu mu mën a doon ci kaw suuf, normalement ci yoon, ci yoon laa la wax de, loolu daf laa war a ragal. Xam nga loolu, sànq ci suba am na ku fi ñëw koo xamante ne bàjjan dama envoyé vocal, am benn magam bu nekk Géejawaay la yaakaar naa. Dama ne waaw, waaw, bàjjan daara. Mag gi dafa am seen benn doom boo xamante ne dafa yoroon paaka, dégg nga, di xeex ak ñoom, dafa jamee ba Yàlla def sax sutura, kooku jotut a faatu daal. Biñ ma wooyee, biñ ma envoyé vocal wax ma ko, benn baat laa ko tontu: ñoom ñoo ko tooñ. Buñ ko bàyyi woon mu jàpp ñàmburam, dara du xew. Ñoom it ñu nangu ne noonu la demee.
Ma ne ko ki ñu jàppee dof du dof, ki nekk ci moom du dof. Même bu yoroon fital bàyyi leen ko mu toog jàpp ñàmburam, mais ku toog jàpp ñàmburam ngeen di ko pamti pamte te xamoo leen ne ci moom day résister. Bi mu ñëwee sànq maire bi tamit la même chose laa ko wax, mu ne ko bàjjan ke envoyé na ma vocal bi, ma ne ko nag yéen a tooñ, da ngeen nangu ne da ngeen tooñ, baalu leen. Man lijjantiwuma sama papa ak sama yaay de, man dëgg laay lijjanti. Munoo tooñ ba pare ma ñëw ne dama leen dimbali, c'est impossible. Yéen dafa ne sa mbokkum jullit bu tooñee ak buñ ko tooñee yëpp na ngeen ko dimbali. Ñu ne nan la ñuy dimbalee sunu mbokkum jullit boo xam ne dafa tooñ, mu ne mooy ngay wax ko dëgg. Jinne yi nekkoon ci waa ji mat nañ 100 et quelques jinne, dañoo bari. Xam nga lu ñu wax waa ji, neel Bachir ñun faale wuñu. Ma leen waaye yéen salaamaaleykum maaleykum salaam ngeen di xuloo, est-ce que man damaa xuloo ak yéen? Ñu ne ma non, xuloo woo ak ñun, mais c'est comme ñun ñemewuñ la, ah il faut ñu tàmbalee xuloo. Ma leen jaru ngeen xuloo, ndax man xuloo ma, da ngeen di bàyyi bu ma xuloo ngeen résister. Xam nga kooku déstabiliser naa leen déjà, ñu rus nag. Ma leen est-ce que ñu ñëw ñu waxtaan gënta gaaw ñu nekk fi naan dañuy xuloo? Ñu naa wax nga dëgg de, ñun sax fu mu toll nii yooyu yëpp kiiwul, ñun daal ñun sax dañoo bëgg nekk jullit. Ah yéen seen bëgg nekk jullit bi gaaw na de, ñun daal dañoo bëgg nekk jullit rek. Man léegi lan moo leen xiir ci ngeen bëgg a nekk jullit automatiquement? Dara xiiruñu ci, ñun daal dañoo xool daal, ñun daal gis nañ la. Waaye képp ku bëggut a nekk jullit, Bachir bu mu jàkkaarloo yow, bis bu jàkkaarloo yow mbon bu nekk ci moom sunu borom dana ko rocc. Jinne moo wax loolu. C'est comme jinne yi nag ñoo mën a kéeféer kéeféer bu toll noonu jàkkaarloo ak Bachir, sunu borom rocc seen sirru dóor fa leer. Sàkkama ak yéen nit ñi nga xam ne da ngeen nekk ci internet bi di mbel mbel yi. Gis nga man ku ma ci moytandikuwul dinaa soppi sa lu bon def ko lu baax. Man foofu laa mëne. Kii wax ci sama ginnaaw nag na ma xaar, rëccagul, dinaa ko jàpp loxo ci loxo, mbagg ak mbagg, tànk ak tànk, ba ne ko yenant baa ngi nii. Ba mu xaar na sama jëmm ji lay gis, leneen lay gis. Li ñuy wax nooto, xale yi doon nañ ko dégg ñu naan nooto rek. Waaw, nooto rek, nañ cee rek. Jamono jii foofu la toll. Xale yi doon nañ wax ci Nikola Tesla, noonu tudd yaakaar naa, mooy scientifique bi nga xam ne moo tax ordinateur yi am, moo tax portable yi am, moo tax courant bi am. Kooku secret bi nga xamante ne moom la révélé adduna bi ba tax TikTok am, lépp am ci adduna bi, maanaam technologie bi yëpp di dox, maanaam science di dox. Xam nga fu mu ko jëlee? Xam nga leen fu mu ko jëlee? Mu ngi ko jëlee ci biir sallallahu ala Muhammad. Kee dafa ñëw nekk zahir pour defar adduna bi, ñun ñu ñëw nekk baatin pour defar ruux yi. Il faut ngeen xam loolu. Te kee dafa jaaxal kullu kuy tubaab, moom jaaxal na la. Bañ na ko ba néewam sax gis ñu ko. Kullu kuy tubaab Nikola Tesla jaaxal na la, ba léegi dañ koy waxtaanee. Te chiffres yi nga xamante ne moom la defaree adduna bi ci chiffre lan la? 3 6 9, mu nekk lan? 369. Sallallahu am na ñaari adab. Premier adab mu ngi nekk 368, deuxième adab mu ngi nekk 369. Muy alif bi nga xam ne moo tiim, moo ne ca, moo tiim làmb, muy alaa. Am na alif boo xam ne dañ ko fay faral di indi, mu nekk 369. Boo indiwul alif boobu noonu mu def la 368. Kon 369 yi, 3 loo ko multiplier dafay delluwaat ci 3, 6 loo ko multiplier dafay delluwaat ci 6, 9 loo ko multiplier dafay dellusiwaat ci 9. Ñetti chiffres yooyu noonu c'est les chiffres universels yi nga xamante ne ñoom ñoo téye adduna bi. Nga ñëw ci sallallahu ala Muhammad, 14 uruf la, ñëpp d'accord nañ. 14 moo la jox 5, 5 mooy samsu, leer na nañ. Kon sallallahu ala Muhammad jant buy dox la. Loo ko bañ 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 bañ, bu bët setee rek nga nangul ko. Te guddi googu ngay xalaat naan bokku ci, ah kañ, ndax moom ci àll moom moo xajal guddi mu ñëw.
Leer na wala leerul? Kon léegi foofu am nga ñaata? 14. 14, xoolal sallallahu ala Muhammad ñaata baat la? Ñeenti baat la. 14 plus 4 ñaata la? 18. Xanaa du mooy xayu li dund. Kon sallallahu ala Muhammad mooy dundal adduna bi. Science bi buy dox, sallallahu ala Muhammad moo koy dundal. Ñun ñii bu ñuy dund di dox, sallallahu ala Muhammad moo tax ñuy noyyi. Il faut ñun ñu xam loolu. Bokkut ak ku toog fee naan sama sëriñ yi, yow sa sëriñ bi ngay fëgg di ko kii, bul woon ak sallallahu ala Muhammad, sa sëriñ boobu du noyyi. Bu tudd sa, dama ne sëriñ sépp laa wax, su Yàlla mës a bind da nga nekk Sénégal ak furul Sénégal, bul woon ak sallallahu ala Muhammad kenn du xam ci virgule. Pour mu leer, il faut nit ñi ñu comprendre loolu. Nekkul ndax da ngay xas sëriñ bi, du problème doon de, maanaam xuluq la ñu wax ci jikko ak xalq ci mbind ni suñu borom bindee univers bi. Univers bi dafay tourner 360 kilomètres heure la jant bi di daw. 3 plus 6 égale 9. Il faut ñu xam loolu. Ñii ne at bi mu ngi daw ci 365 jours, wala du loolu? 3 plus 6 égale 9, 9 plus 5 égale 14. 14 fa muy dellu si wax, xanaa du ci sallallahu ala Muhammad. Te tour de Samson la ñu wax de, dégg nga? 5 plus 1 plus mu jox la 14. 14 plus 1 égale 1 plus 4 égale ñaata? 5. 5 mooy dawru Shams bi, mu tombe dimanche bi. Boo xool ci astrologie bi da nga koy gis. Li may wax, ku ko jàngul xamuloo ko, ku la ko sunu borom xamul xamuloo ko. Booy yi ndaw yi di mbel mbel ci internet, dama bëgg ñu jàng jiwaat bu baax ngir dimbali seen doomu réew ñu gën a comprendre ce qui se passe. Ñun li ñuy wax problème de science la. Man jànguma nasaraan. Waa ji daf ma ne man de li ma leer ba leer ma, bis boo ñëwoon fii Europe dootoo dellu Sénégal. Ma ne ko loolu bi ma ko xamee du léegi, xam naa ko bu yàgg. Fu ne bëgg nañ ma faa dugal nag pour ma dem Europe, man leen baax na, bu ma war a dem naa dem. Mais man leer na ma ne, man leer na ma ne 91, 1991, sàmm bu jigéen ba ma bëggee yóbbu France, waxtu boobu bu fekkonte ne dem naa France, yéen ñii tey jii ku ci juddu doo ma xam, danga may dégg rek. Te li sunu borom def ci sama jëmm ji du ngeen ko mas a jariñoo, ñoom ñoo koy jariñoo. Nikola Tesla moom bu juddoo woon Afrique bii, développement ak programme bu fiy dox day mel ne ay Sëñ Tuuba, ay Alaaji Maalik ak yu ni mel, parce que li mu créé moo tax. Sëñ Tuuba li mu créé gis nga ni mu toll, Alaaji Maalik li mu créé gis nga ni mu toll, ah Seydi Mahi barki Dembo Njaay la dem fii génn sunu réew mii liggéey fi liggéey boo xamante ne l'islam yëpp waroon nañ ko rafetlu. Mais xolal dafa mel ne télévision yi xolal dañoo far jëm benn boor. Xolal jarul sonn, jarul kaas naan lu tax télé bi wanewu ko, lu tax kee wanu ko. Xolal kàddu bu ne bu Yàlla di dox, jamono ju ne, seconde bu ne, ki mu war a toq ci noppam rek lay toq ci noppam, ki mu war a toq ci noppam du toq ci noppam. Loolu maarifa la, il faut nga xam ko. Mu ne ko est-ce que tu m'écoutes? Mu ne ko oui. Mu ne ko tu ne m'as pas attendu. Mu ne ko est-ce que yaa ngi may déglu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mais dégguloo ma? Mu ne ko non non, dégguma la. Mooy man ak yow ñu toog fii, dégg nga, ñii wane dara ci télé bi, ñun ñaar ñëpp ñu ngi koy xool, mais man maa ngi xool nii mais gisuma. Yow yaa ngi xool, yaa ngi gis. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Loolu mu defal, defalu ko Baye Niass, defalu ko Cheikhou Tidiane, defalu la ko yow, defalu ma ko man. Devoir am la def pour mu leer. Noonu ma ko def ngir Cheikhou Tidiane, déedéet. Cheikhou Tidiane li mu waroon def mu ngi koy def. Dafa def devoir am moom ak mission bi ko Yàlla sant, ñi ko war a fekkee, ni mu war a aboutir yépp, suñu programme bi suñu borom noonu la koy doxal. Il faut ngeen xam loolu. Jotaay bi du ñëpp ñoo koy fekkee, am na ñu koy fekkee, am na ñu ko dul fekkee. Audio yii ak vidéo yi am na ñu koy seetaan, am na ñoo xam ne duñ ko seetaan, buñ ci yemee dañ koy zappé. Mais xoolal, zappé zappé zappé, wiiri wiiri jaari ndaari. Man may rond point bi. Billaahi wallaahi wa taalaahi, barki yent Yàlla Muhammad Bachir Muhammad mooy rond point bi. Ku ko bëgg ak ku ko bañ, bul woon sallallahu ala Muhammad kenn du juddu ci kaw suuf. Xamoo leen woon loolu. Sallallahu ala Muhammad moo na fonkal sa ndey, fonkal sa baay, fonkal sa sëriñ, fonkal say mbokk, fonkal say dëkkandoo, del solu.
Del sangu, del parfum. Salalaaw moo lay digal lépp. Boo ko bëggee génnee rek, génnee ci salalaaw. Bu dee sa digg-digg soriwut. Salalaaw ñaar rek moo ci nekk, muy Allahu ak Muhammad, jeex na. Kan moo fi joxe ndigal bi? Allahu. Kan lañ koy digal? Muhammad. Muhammad mooy ñun, jeex na. Il faut nit ñi am dégg-dégg boobu noonu. Li may wax bu sutee seen nopp ngeen baal ma. Léegi nag moom loolu la wax. Ma ne ko man su ma bëggoon dem, dem naa bu yàgg. Mu ne ma parce que dama gis ne Nikola Tesla li mu changé àdduna bi ci trois chiffres, te man dama gis toujours même référence bi, yow sa waxtaan ak programme dafa lënkaloo. Ma ne ko moom dañ koo may ci lumière Bachir mu rocc ci pour defar àdduna bi pour programme science. Lumière bi nga xam ne moo la doon émerger, lu ñu bëri nag boo demandé Nikola Tesla, ñoom programme daf leen a jaaxal jaaxal boo xamante ne ay mbiram fi muy émerger di ñëw xamuñu ko, te énergétique la doon doxee moom. Ni ko problème énergétique la doon dox, parce que lépp ci wàllu énergie la. Énergie boobu noonu, xam nga fan la ko Nikola doon jëlee? Mu ngi ko doon jëlee ci planète Mars. Mu ngi ko jëlee ci planète Mars. Mooy lumière bi nga xamante ne moom la ñu waxoon savant yeeg ñépp, moom la ñu wax ne jamono mu ngi ñëw ci kanam tuuti, ñoom c'est des siècles ñu ngi koy wër. Lumière boobu dana wàcc, te fépp fu mu wàcc ci àdduna fa la àdduna di mujjee. Keroog bi ko waa ji di wër, gars yi di ko topp, di ko topp, yaakaar ne Europe lay wàcc, wàccul Europe, mu wàcc Sénégal. Ñoom ñu am ku ñu yebal, mu ñëw di ko wër si, dem ba côté parcelle yii nii, ba ci booru géej ga. Xam nga kon Yàlla may na leen lumière bi ñu koy toppee ñoom, di ko topp, di ko topp ba mu indi ko Maris. Kenn tegtalu ko de, waa ji moo koy topp ba dugg ci kër gi, topp ko ba dugg ci appartement bi. Xam nga kooku Yàlla may na ko de. Mu ñëw fekk ma, ma toog fële ci biir, mu di ko topp ne dafa am lu may topp ba mu ñëw dugg fii. Ma ne ko looy topp lan la? Mu ne benn lumière. Ma ne ko ah, programme Mars bi ngay wax? Mu ne ah. Ma ne ko ah waaw. Mu ne mais damaa dugg fii rek gisatuma lumière bi. Ma ne ko loolu kese moo la jaaxal? Mu ne ah. Ma ne ko est-ce que nit mu dina toog ci làmp muy leer? Mu ne ma déedéet. Ma jox ko Jeyna ba Sow. Jeyna ba Sow bu déggee li ma dina ko xam. Ci lañ doon waxtaan ñoom ñaar, mu expliqué ko programme bi yépp na mu demee. Waa ji man sama wàll bopp la bëggoon a jël yóbbu Europe. Ma ne ko non non, man li ma yor. Mu ne ma ne ko man samp mag ñi laa, magu Sénégal ñoo destiné loolu, jël ko jox ma ko man Bachir, ma di ko doxal. Mën naa laa romb sol kilot, soxlaw ma nga xam ma na nga jariñu. Courant bi lay romb guddeeg bëccëg suba ngoon, lijjantiwul pour nga laal ko. Demal wut sa benn programme nga branché ci nga mën a jëriñu. Loolu moo ko yitteel. Mais bis boo ko fekkee ci mbedd bi ba koo fontoo ba tax nga jàpp ne fil bi dafa ñaaw, boo moytandiku sa ndey ak sa baay dinañ yuux ba cëg dar kam, ndax dana la maas ba nga yut. Bachir noonu lay doxee. Boo ko gisee ak mbuba mu oyof mu rombali dem, bis boo dof dofloo ba langaamu ci moom def ci loo ca warta def, di nga toog ci sa ruq ne su ma yëgoon. Am na loo xam ne nag neexut a wax. Waaw, am na loo xam ne neexut a wax, naa ko camoufler bàyyi ci biir. Assane xam na, Cheikh Top xam na, naa bàyyi noonu ci biir. Waaye daal nañu bàyyi xel ne inna kayda kunna azimun, inna kayda kunna la zulmun azimun, walaha buxtaanun azimun. Loolu nag ay isaara la. Na ngeen moytandiku waa sallallahu ala Muhammad bu baax. Ñu dangereux lañu, dañuy lakkee te duñ la ko wax. Li nar a gën a jaaxal àdduna bi xam nga mooy lan? Jikko bi juif yi yor. Juif yi xoolal, duñu waxtaanee dara, duñu riposter, commentaire sax duñ ko def. Nit ñi ñooy nekk di rey suñu bopp ci commentaire, mais mosoo gis juif buy commentaire. Yéen mosoo ko gis? Ah, amut. Te lu doxal ci àdduna bi ñoo ko doxal. Ah, waa salalaaw ñëw nag jël jikkoy juif, duñu commentaire, duñu la wax woon, duñu la wax tooy lu bon loolu mën a wax, ñu bindal la sallallahu ala Muhammad tout pour parler. Yow doo xam ñii ñan la sax. Da ngay dem ba mujj gi yow da nga naan est-ce que ñii ay nit lañu? Fekk yow yaa nekkul nit, parce que yow yaa sol mbubbu mbaam. Fekk waa ji sol mbubbu nit, nga ne ko summil sa mbubbu nit bi ma abal la mbubbu mbaam bi, mooy nañu wéqantee, nañu waxante lu bon. Mu bàyyi la ci fii ne la xolal du ma sa morom, man taluma yii. Il faut être grand dans la vie, soyez grandeur. Bu leen nekk fii di petit petit lu de. Léegi nag loolu am na 368.
Mu nekk nuuraaniye bi nga xam ne moom lañ jox Bachir mu di ko doxal. Am na ñoo xam ne dañ ñaan nag salalaaw moomoo leen ko. Waaw, waaye ñun moomuñu salalaaw, xëccoowuñu ne ñoo moom salalaaw. Yow kañ nga dégg salalaaw? Yow barki démboo Njaay nga dégg salalaaw, te sax dangaa fekk ñu koy wax, xamoo ci salalaaw dara, wala danga ko fortaatu ci téere yi. Man bi ma dalee jàngale salalaaw ay ati at la, mosuma cee jàngal lu nekk ci téere. Ku ci mës a gis li ma jàngale, ku ko gis mës a gis ci benn téere rek, indil ma téere bi. Téere yi gaa yi yor yëpp yor naa ko, di ànd ak saraxu xaalis beeg ndabu laax beeg tari bee ba ngay def di génne paquetu suukar beeg 7777 yeeg ak 3100 yeeg yëpp yor naa ko. Xoolal, sunu borom daf ma ko wan ba pare ne ma lii du sa mbir, lii teg ko nële, mooy yàpp bi ñëpp di xëccoo, kaay ma jox la lu dàq ndawal. Ma ne ko Yàlla la moo dàq ndawal? Mu ne defal nga def, bàyyil nga bàyyi, moo dàq ndawal.
Wallaahi.
Moo tax ku mën a defal nga def, ñu defar sa lépp. Ku mën a bàyyil nga bàyyi, lu bon lu ne bala. Ku mën a jàppal nga jàpp, lu baax lu ne jàpp la. Bu ma nee jàppal nag jàppuloo, lu bon jàpp la.
Wallaay.
Xam nga boo fi taxawee nga leen àdduna bi maa fi indoon coronavirus, dañ ñaan mooy yéen sëriñ bi moo neex waay. Loolu nu mu mën a nekkee? Ah, loolu la ñuy wax de, wala ah xam nga loolu la ñuy wax.
Wala ñu ne kii li muy wax nii.
Waaw, kii lu muy wax nii, sëñ bi daal moo neex àdduna rek, lu muy wax naan maa fi indoon coronavirus. Ah déet, léegi damay laaj ba xam coronavirus ñen ñoo ko fi indi? Xanaa waa Salalaaw ñoo ko fi indi?
Wallaahi azim.
Ah, waa Salalaaw ñoo fi indi coronavirus.
Am na sabab de.
Gars yi naan lii na fekk du dara. Maanaam gis nga mbir boo ci mënul dara da ngay noppi. Gis nga ki ko def te sunu borom jox ko puissance bi mu koy defee, war a lijjanti àdduna bi ci ay secondes ak ay minutes, moo la wax ne la lii nii lay demee, virus bi bu ñëwee nii lay def, nii lay def, nii lay def, fii lay tàmbalee, fii lay yem, lii dina ko faj, lii du ko faj. Te effectivement bu mu ñëwee noonu la demee. Man su ma neexoon, man laa su ma neexoon mën naa ne Macky Sall mii balaa 2024 dina wax ñëpp ne leen du ma posé candidat. Su ma neexoon, waaw. Waaye bi ma leen may du sori, posé daanu, ñàkk bañ a posé daanu.
Macha Allah. Jërëjëf, da nga fi yàgg.
Yéen lo gis nga yow xëy na da ngeen door a yem ci histoire bi nii rek. Fii lii wax nañ ko bu yàgg, lii waa daara ji xam nañ ko, lii bi ñu ko waxee yàgg na. Bi muy gañe mandat bi laa leen ne bu ñaanee da waaw, bu ñaanee dana gañe, bu ñaanul dana gañe, jaru muy ñaan.
2019. Te jooju kay am na sax kii vidéo bi.
Am na sa kii yi ma vidéo, sa vidéo yi ma yam kay di ko sa vidéo yi bari.
Mu ngoog, waaw, bu ñaanee dana gañe, bu ñaanul dana gañe. Waaye leen rek moom ci naqari mooy mandat bi daf koy contaminé parce que sarax yi muy def ak sacrifice yi. Mandat bii ba muy wàcc Macky Sall ci fitna lay ne, coow rek.
Waaw, man koy seetaan naa vidéo boobu, seetaan naa ko, wax dëgg Yàlla, pire naa ko
Seetaan nga vidéo boobu noonu? Waaye léegi sëriñ yi mën a ñaan yëpp dañ ko génne ci fitna yi. Tey la ko Sénégalais yi gën a bañ, tey la gën a nekk ci fitna.
kay ñoo xam suba kay waa.
Bu fekkonte ne bis bu Yàlla sàkk xolal mu yëkkati 1 million jox ko Sénégalais bu ne, maanaam moom sax buy ñëw indi 1 million yi, jour boobu lañ koy gën a bañ sax que bu leen joxul dara.
Dégg nga, maanaam ku ànd ak moom suñu bañ ko.
Kon jeex tàkk. Waa léegi dafa ndànk. Kon ki doon wax démb mooy kan? Mooy yent Yàlla Muhammad.
Nga jéggal ma nag ci dog sëñ bi, nga jéggal ma ci dog gi may dog nag, yoo xam naa ne du ñàkk a xam, du xamadi, waaye xër gu ma xër ci yow la rek. Loolu moom nga baal ma, loolu moom mën ma ci dara, Yàlla moo ko def, mën moo ko def, man mënumaa tricher, waaye nga baal ma ci dog gi may dog, heure boo ko defee rek baal ma. Xam ne xër gu ma xër ci yow la, mais du ñàkk, du xamadi, du ñàkk xam, du ñàkk xam du may teg fa tànk, mais xër gu ma xër ci yow la. Loolu bu xësee jóg rek faaw ma àddu yoon, dama ko tey, nga baal ma, maa ngi la koy jéggulu.
Taw féex la rek.
Waaw.
Yal na Yàlla doole sutura. Dégg nga, dama ne waxoon naa leen ko, waxati leen ko. Cheikh Fall bi ma nee waa yow troisième mandat bi loo ci xam, dama ko ne benn baat laa lay wax. Macky Sall ak may dégg, baat bi ma lay wax du ko weesu. Mu ne ma ban baat? Ma ne ko du ne waaw, du ne déet. Cheikh Fall mu ne ma yow dëgër nga fit de. Ma ne ko de yaa ngi fi, maa ngi fi. Naa ma ne ko dina leer.
Yaakaar na bi ñu toogaate ay weer bañ ko laajee dafa ne nii wii nii non. Loolu mooy lan? Waaw, man li ma waxoon ñëw na wala ñëwul? Kon la problème mooy dafa am lu ñu doy sëkk mbubb ak tubéy. Diw dina deeg, diw dina faatoog. Cëy la ma gis. Dégg. Àdduna daal ma ne ah. Dëkk bee ngi bëgg a toj de. Dégg moom, dégg mooy déglu rek. Waa ji xam naa ne moom bu dee dégg la tudd moom dana dégg ba sonn. Li mu dégg moom bari na. Ban njëriñ la am? Amul njëriñ. Ndax ñun bi ñu commencé di wax, ñoom bi ñu commencé seen wax ju bari jii, ci la ñu seetlu ne man revendication yi ma doon def dama ko wàññi ne tekk. Ñu bari ñu ma seetlu xam nañ loolu. Parce que ñaari mbir yi mënuñu confronté woo. Dëgg ak neen mënuñu ànd, ndax ñoom li ñuy wax ay neeni kese la. Moomuñu nit ñi. Ñun programme bi ñoo day doxal àdduna bi. Dama ne bépp sëriñ bu fi jógati naan gis naa kuy dee yu kenn xamul, préparé ci sa biir famille dina am ku dee. Du yéene fi, maa ngi fi, maa ko wax. Nañ dem. Xam nga ñoom yor nañ seen kurus, man yor duma de. Man li may wérd pour Yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam.
Jëla batterie bi. Waaw, batterie waaw.
Fii la wala fële la?
Batterie
Asalaamaaleykum.
Waaw, sëñ Abdou. Siyaar nañ la. Naka daara ji?
Maa ngi sant wala alhamdulilah.
Baa ñëpp a ngi am tawfeex.
Sant bu baax a baax.
AUX mode.
Aywa, macha Allah. Maa ngi sant bu baax. Asalaamaaleykum.
Dégg nga, képp koo xamante ne rek taxawati nga rek naan diw dina dee, li ma gis ak naa nga, xanaa nga ñàkk bañ a dégg sama vidéo, mais bu duggee ci sa nopp bii, ba dugg ci sa biir nopp bi ba nga dégg li ma wax, bis boo ko weddee ba taxaw fi naan gis naa ko war dee yu kenn xamut, balaa ñuy tàggee kenn ci sa mbokk la ñuy tàggee déjà benn. Nga waxaat ko ñu tàggewaat ci sa biir mbokk, nga waxaat ko ñu tàggewaat ci sa biir mbokk, bu sa famille naree jeex di nga noppi. Mbir dafa am lu koy téye silencieusement, mu noppi, mu jeex. Werduma li may wérd Yonent bi laa ko jox addiya, aw ma ci soxla, ñaanuma ci dara, ñaanuma ci mbubb, ñaanuma ci tubay, ñaanuma ci bong bong, addiya Yonent bi laa koy def. Woowuma kenn ne ko kaay ma ñaanal la, man Yàlla laa tal ak Yonent bi. Mais ku Yàlla xiir ci man ba nga ñëw jàkkaarloo ak man, lu war sunu diggante sunu borom yombal ko, loolu laa xam. Kon loolu jar a bàyyi xel la. Beneen bi ci topp mooy jamono jii ñu ne, fii may waxee li may wax nii tey jii ba 2024 ba muy weesu, képp koo xamante ne li may wax defuloo ko, boo dee yaa rey sa bopp. Bu sa doom dee moo rey boppam, bu sa jëkkër dee moo rey boppam. Ku mën a dee ci sa famille, kii mur bi nga dafa tëju de, est-ce que du fii moo dagg wala foofu la?
Kon kii mooy maas.
Dégg nga, ku ci dee yaa rey sa bopp. Ma waxaat ko pour mu leer, dama ne fii may waxee ak yéen ba 2024, képp koo xamante ne génnewuloo ci ceebu ginaar nga saraxe ko ak ñetti mbuusu galaas nga teg ko ci ron garab wala sa diggu kër wala sa appartement wala pot de fleur, boo xëyee suba dee, bu ko giñ kenn da nga xaru. Képp ku ko ci deful lu la dal yaa ko teg sa bopp. Ku mu neex dana am, ku mu naqar dana am, ku bëgg dana am, ku bañ dana am. Li ma wax ni buñ ko defut nit ñi dinañ dee comme ay weñ. Lu leer laa la wax. Ay musiba ñu ngi ñëw yoo xamante ne kenn xamut nu mu toll ci kaw suuf. Ñu bàyyi ko xel. Sarax bii nag mooy sarax bi nga xam ne moo leen di sauver entre fii ba 2024. Bokkut ak nag kay wax naan waaw sëriñ bi yaa waxoon na bu kenn dee, wax ma lool de. Kee dafa taxaw naan cey li ma gis ci palais bi dina am ku dee de, cey li ma gis ci hôpital dina am ku dee de. Moom daal buzz da ko def pour rey doomu aadama. Ñun lii ñu def ni dañ koo yàgg a def. Dañu ne sarax bi nga xamante ne moo taxaw pour l'instant nii. Li ma la wax nii nag weddi gis bokk ci, bu ñu ko defut lu leen dal ñoo ko teg seen bopp. Sarax bii ma lay wax nii képp ku ko ci defut boo dee ci at bi yaa rey sa bopp. Nañ ko dugal ci internet bi mu leer nañ na tas fépp ci réseaux sociaux yi.
Ñetti mbuusu galaas teg ko ci pot de fleur wala sa diggu kër wala sa buntu appartement, ceebu yàpp ginaar wala nga jënd ganaar bu ñu togg ba pare nga saraxe ko. C'est valable pour tout le monde. Képp ku ko defut boo dee balaa 2024 yaa rey sa bopp. Li ma wax leer na nañ. Un point trait. Ñu dugg ci benn mbir. Jigéen ñu lamb ñi, jigéen ñu lamb ñi, wa zayyanaha li nazirin 114 nga koy bind, boole ko ak seetu, def ko ci ndox, tiim seetu bi jàkkaarloog moom, sangoo ko ba pare nga jël seetu bi sànni ko ci géej. Far la force ci at bi di nga jar. Boo jarul ci at bi rek xamal ne yow moom dootoo jar ba yowmal xiyaamatu akbar. Bayre góor ak jigéen la, loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax baax, dégg nga. Bëri na nag ay mbir yoo xamante ne yu ci nekk la. Ah, yéen ñi nga xamante ne nag ba léegi tamit ñi nga xam ne dañoo bëgg jëkkër te Yàlla nattoo leen, dañ leen di bind sootu Yaasin, aay bu ñu egg ñu bind yaawa Duudu yaa ba duuhu 20, wal xaytu alayka mahabbatan minni juróom-ñaari yoon, wala xat amat bihi wa amat biha juróom-ñaari yoon, zuynal naas ñetti yoon, ñu def ko saafara sangoo ko, boole ko karaw góor sangoo ko. Bayre boo soxla di nga ko am ci biir, bayre góor, bayre jigéen, bayre mag, bayre ndaw, bayre paa, bayre xayra, bayre jànq, ñëpp. Bayre ngele-ngele am na. Xam ngeen bayre ngele-ngele? Boo fekkee fu médd nekk, xam nga tani dañ fay ñëw, nga wut sa benn béjjén dem ba ci booru maanaam kii ci ginnaaw kii bi nag bi wala dara ca gannaaw, da xam ngeen ci ginnaaw fa may wax, nga gas tuuti nga samp fa béjjén bi ba mu maasee suuf si nga bàyyi ko noonu. Xam nga ñoom buñ ñëwee bët yi la ñuy commencé, wala ñu dem ca gannaaw boobu foofu noonu jeex na, fa la ñu nekk di gës ak yu kenn xamul, seen suuf yooyu ñuy kii noonu mu dugg ci biir. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Béjjén boobu bis boo ko ëwee, ki koy ëw def yaramu neen bu musul yére, ñu muure ko morso bu ñuul kukk, ñu jox la ko nga takk ko ci sa ndigg, bu la nit xàcc woon bala fital ne la ko tëf, bal bi du tàkk. Da ngay siiwa siiwa siiw waaye doo am dara nag. Loolu la mooy problème bi. Ah, affaire boobu fi nga ko def gis nga ko, loolu nu mel ci nit daa dellu ginnaaw. Ah, moom kay doo am dara.
Mbedd du avancé kay.
Avancé kay moom doo ko dégg moom, waaye moom ay ngànnaay yii nii moom di nga siiw moom doo yor dara. Xam nga siiw si loolu mooy bay na ngele ngele. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Ah, boo demee fi ñuy jàppoo, ma wax la cat bu gën a gaaw. Boo demee fi ñuy jàppoo ci jumaa yi par exemple, da nga koy gis suuf soo xam ne nit ñi bu ñëwee fa la ñuy jàppoo. Bisu alxames neel bismilaay mucc rek, tibb ci suuf si rek, def ko ci ndox, ñaan Yàlla, Yàlla na ma musal ci làmmiñu doomu aadama yi. Lu jigéen sukk jur, lu am bakkan tey noyyi, maa xam muy xool wala muy noyyi wala muy wax wala muy dégg wala muy làmb di daj wala muy dox wala muy wax, sunu borom muccal na la ci ayam, te suufu njàpp moo koy def. Li gën a gaaw ci dindi cat ak ngoog. Xam naa nag moom place yi ñu jàppoo moom ba moyta ndigul moom dinañ ko xoos.
Kooku moom xel bay xëy di ko def kay moo ko tal, moo ko tal.
Maa la ko wax, li ma la wax nii bul sonal sa bopp, du denc. Képp ku ko def li ma la wax di nga ko gis. Amul ma lay wax ay làmbat, dama ne la du ma la xam-xam boo xam ne dañ naan ci téere bi la ne. Man téere bi may jàngal mu ngi jàkkaarloog man nii, ma di ko gis nii jëxërëtën. Man téere boobu moom mooy jàngal xam-xam boo xam ne bu leer naññ la. Man damaa yor xam-xamu nit, yor xam-xamu jinne, yor xam-xamu yenent, yor xam-xamu wàll yi, yor xam-xamu Yàlla, maanaam xam-xamu lépp la ma Yàlla jox. Ba ci weer bii ngay gis nii am na ay secret yu ci nekk yoo xam ne bu ñu toogoon di waxtaan ci secret yi weer bii nii ci li mën a defal nit, da nga naan yow xanaa kon weer bi rek nga xam. Buñ taxawoon ci jant bii secret yi mën a defal nit, dama ne xanaa jant bi rek nga xam. Ma xamal la ci leen ginaar yii nii soo wutee ndox 10 heures 11 heures naaj bi commencé tàng, nga jël ndox teg ko ci diggu naaj bi ba ginaar yi ñëw ba naan ci, nga ñëw fekk ni mu nuggee noonu, nga raxas ci sa loxo, loo bindati mu doon jàmm. Ijaaba kun fa yakun lay doon ci yow. Loo amul looy bindal nit du ko gis.
Te loolu pourtant ci jant bi la ne. Loo bëggul mu am, loo bëggul mu am. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil alam yaj'al kaydahum fii tadd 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 wa arsala. Xanaa du fu muy jóge ci kaw, doo egg ci arsala. Fii tadd liilin, da ngay def benn rond rek, nga def fii tadd liilin la nga bañ mu am. Daat jooju noonu ngay ubbi def ca la nga bañ mu am, nga jël suuf jal ko ci ba mu def benn jal nii, nga tibb suuf. Wa arsala alay ci une heure nga koy def, une heure pile. Wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaaratin min sijjin fa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaaratin min sijjin fa ja'alahum ka'asfin ma'kul. 313 ëf ko ci suuf si di ko ci sotti, di tànk di sotti nii, di tànk di sotti nii, balaa jant boobu di dellu si waat, li nga fa def dana am. Dégg nga, ñu ngi may wax naan ma yow li nga wax waroo ko wax, loolu ëpp na ci bopp de, loolu kenn du ko def. Moo tax sama bopp mu ngi mel ne luy metti day maas tuuti, dafa xaw a danger tuuti. Nit xam-xam bu Yàlla bind ci kaw suuf mu ngi ko def ci bopp nit, ay siril la. Il faut ngeen comprendre loolu, leer na. Kon sarax ba jàll na. Ku bëgg sa mbir yëpp yomb àdduna ak àllaaxira, da ngay bind sootu Yaasin. Lii nag sirru xaas la, xaas lu gaaw. Wa ufawwidu amriya ilallah inna Allaha basirun bil ibaad, moom ngay bind ci sootu Yaasin, aaya boo egg nga bind ko ci, nga boole ko ak loolu ñuy def ci ataay, nu mu tudd? Xorom polle. Xorom polle, ah, xorom polle nga koy jël. Yéen xanaa xamoon ne xorom polle dafay dàq sa seytaane, xorom polle dafay dindi cat, xorom polle day dindi umute. Xorom polle li muy def bari na de. Man nag li ma ci gën a neex ba gën ma cee neex, xam nga mooy lan? Maanaam bëri na sëriñu TikTok yëpp yaay seen sëriñ, dañ lay déglu de. Bu ñëwee na xol wëlbati ko nag, jaar la ko ne waaye nañ ko waxee ni mu ko waxee, ndax bu ëllëgee ma gën a sawar. Bul wax ne sax ci man la jógee, mais waxi ko ni ma ko waxee rek, dégg nga, bu ëllëgee ma dolli bu gën a garaaw boobu noonu. Mais boo ko naree wëlbati def ci leneen day xaw a metti, comme ni gars yi doon werante ci nguri nii, nguri naa, nguri na le, ma leen chet. Yàlla Yàlla doolu sutura. Loolu rek moom moo jëriñaat, dégg nga. Kon wa ufawidu amriya ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ay sootu Yaasin boo egg nga boole ko ak moom, boole ko ak xorom polle, togg ko ba mu ñor nga sangoo ko. Kër goo xamante ne cat dafa nekk wala seytaane dafa nekk, xorom polle ba nga xoojoon génnee ko, xorom polle ba fa nekk génnee ko. Boo génnee xorom polle ba fa ne, kër goo ko suur, bu dee cat a fa nekk, dëmm fa nekk, seytaane fa nekk, loolu sunu borom daf koy toxal ci kàttanu Yàlla mbaaxam. Bismillah. Waaw, waaw, dégg nga, loolu sunu borom daf koy dindi, te xorom polle kese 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 mooy def loolu. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Faatixatul kitaab ba ci siraatal lazina an'amta alayhim, Yaasin ba ci siraatal mustaqim, salaatul faatiha ba ci siraatal mustaqim. Képp koo xamante ne dafay examen, wala nga bëgg sa doom jub, wala mu tegu ci yoon, lépp loo bëgg mu baax ci moom rek, jëlal lii rek nga ëf ko ci bopp bi juróom-ñaari yoon. Barke mooy dugg ci moom. Loolu noonu mbootum barke la, na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Képp koo xam ne dangaa bëgg a gudd fan, kan moo bëgg a dund 100 at? Ñun bëgg nañu dund 100 at daa, si c'est possible. Ma jox leen ko ci lu gàtt. Wa samaa'i wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu saaqibu in kullu nafsin lama alayha. Xanaa kooku rek boo ci yemoon lépp neex na. In kullu nafsin lama alayha xaafizun. Bul egg ci sax fal yanzuri insaana mimma xuliqa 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 min maa in daafiq yaxruju min bayna sulbi. Xanaa xam nga day defar ndox mu dee. Yaxruju min bayna sulbi wa taraay innahu ala raj'ihi la qaadirun. Baatu innahu ala raj'ihi la qaadirun, bu fekkente foofu nga yem ci wa samaa'i wa taarix bi, jigéen ju ëmb mu yàqu day deñ.
Yaxruju min bayna sulbi wa taraa'ibi. Boo ko jëmbee buy naan ko sa ngóor day dëgër. In kullu nafsin lama alayha xaafizun. Xifz boobu noonu ngay ubbi def ci sa tur, wut xancu xay, xancu xay ngay jël, jël téere bi, siyaar nañ baax, jël téere bi képp ko ci biir, wala nga dem ba ci garabu xay xar ko, jël téere bi, wa samaai wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu thaqib in kullu nafsin lama alayha xaafizun. Xaafiz xifz bi moom ngay yaatal, muy faa boobu noonu ak zaa bi moom ngay yaatal, def sa tur ci biir, mu nekk pepp bu ndaw du am basmala, dem ba ci garabu xay nga xar ko, maanaam xànc bi nga xar ko ba mu ubbeeku, nga jël téere boobu nekku ne yow Yàlla dénk naa la sama bopp, naa mel nii ci samay noonu. Gis nga ne xay wexee, barki yent Yàlla Muhammad, xolal dëmm bu la maroon sax day jëfuru, mar rek jëfuru. Yow di nga ne ba xam ne yow mii dangaa wex, yow sa bopp yow yaay xam ne man damaa wex, kenn du loo wax de, yow yaa koy xam. Yow da ngay xam ne yow sa yaram bi lewetul. Mystique la, lu dangereux la. Li may wax nii du ay kafa ki ree. Garabu xay boobu boo ko xàncee ñeenti côté yëpp, wala nga dem jënd juróom-ñaari takku xay wala ñetti takku xay, xalu safara ak puso ak layset, def ko ci ndox, sangoo ko 3 fan, cat bu nekk ci yow deñ na, liggéey bu nekk ci yow deñ na, dëmm bu nekk ci yow deñ na, nooxor bu nekk ci yow deñ na, gàllankoor bu nekk ci yow deñ na. Te loolu xay moo koy def. Booy dem bërëb boo ragal, wutal xay nga xooj ko ci ndox nga sangoo ko, di nga dem ba dellu si te doo fi gis la naqari. Kon ñii tukki nañ ko def, kenn du leen refoulé. Ay sëriñ si moom ñu ngi bëgg a rey nit ñi waay. Ah, c'est comme dañuy contre Cheikh Ibra ci maye. Waaw, man la moo tax contre ma ci man xol ku ma ne lu tax ngay maye ma fay la. Billaahi wallaahi wataalaahi wal kitaabillaahi, képp koo xamante ne taxaw nga sama kanam ne ma lan moo tax ngay maye xam-xam, waroo koo maye, boo ci waxee benn baat bu négatif ma fay la, ak koo mën a doon ci kaw suuf ma fay la. Ndax man bi may jàng xam-xam fekkee woo, man bi may jàngale xam-xam boobu yow juddoogoo, wala yaa ngi nekk ci mbootaay, wala yaa ngi nekk ci leneen. Kon yàgg naa jàngale xam-xam. Ku ci taxaw demandé ma loolu rek ma fay la. Te bu ma lay fay ci tabat ya daa laa lay fay. Xam nga sabat tabat ya daa dañ ciy fay nit. Tabat ya daa dañ ciy tëj kaso. Xamoo loolu. Li ma xam ci tabat ya daa yëpp bu ma ko waxoon. Waaye léegi ma jox la benn secret ci tabat ya daa. Da nga wut allié wala nga wut fooy, nga dugg sa biir néeg taal làmp bi wala nga taal sondeel, nga summi sa yére ba mu set wecc, nga def ko téeñ, nga toog ci bind 100 tabat ya daa, xooj ko sangoo ko ci néeg bi benn yoon, fanaan ba bët set door a génn. Yére yi nga téeñoo woon nga saraxe ko. Bis bu nit jubloo ci yow wax ci yow naka sut wax rek naka sut noonu, balaa semaine bee jot bu mu yenu ay dàllam, lu ma la waxati bëgg ay dàllam lay yenu ba cëg ndar kàmbu ñan ay waaye diw temps yi de moom dof na. Ku ko dofloo moo dofloo boppam. Tabat ya daa benn ngoog. Mën naa la ci wax lu ëpp lool sax, naa bàyyi foofu sax, côté boobu dafa jëm ci xeex, xeexuma. Kay fasa jamakin bokk na ci defar, kam jasafa yekkin bokk na ci xeex. 1111 kam jasafa yekkin, boole ko nduxum, jëndee ko xalu safara, ne ko nag yow nduxum ni ngay def dugub, dugub mooy sama noon, dama bëgg nga defal ma ko samay noon, sangoo ko benn yoon. Mbedd moo jaar kii neexuma, yow moom kenn kenn dootoo neexali kenn. Bu la nit dóoree nga bëgg mu alko, bu ko wax dara, jàngal kam ja sa fay kin juróom-ñaari yoon, tabat ya daa juróom-ñaari yoon, alam tara kayfa juróom-ñaari ëf, raay ko fi mu la dóore woon, ne ko na dellu ci moom. Loxo bi ci àll boppam dootul bankooti, dóore wóorul de. Hein? Am yoo xamante ne sax bu la nit waxee dara la rek nga bëgg weñ coroxaan ko, te coroxaan boobu mooy koy rey. Xam-xam yi dañoo bari de, bokkut ak nag bi dem ci ay muddi yenn ak ay xeet yu mel nu ay yeneen ak yeneen ak yeneen yu gën a garaaw yooyu noonu. Am na boo xam ne ci tabat ya daa bii bi nga xam ne bi ngay dem ba ci bërëb nangam nga taxaw ne demal te bu dellu si. Ah, du dellu si de. Du dellu si de, baaxul de. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili alam yaj'al kaydahum fii tadliilin. Boobu sax naa ko bàyyi ndax dafa ànd ak kaaf haa yaa ayn saad xamet haa mim Xafet mim yin sin xaaf xamet boobu moom beneen affaire. Nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi affaire xeex, nañ baal ñëpp. Man baal naa ñëpp sax, sama yaram moo tàng may wax nii rek, bëgguma def kenn lu bon. Waaw, wax leen fii ba suba, baal naa ñëpp. Bu leen neexee sax ngeen ne sëriñ bi waxul dëgg, man baal naa ñëpp. Dégg nga? Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Am na yeneen nag, lii yëpp dama koy tëb nag, portable mu ngi sonné. Dégg nga, fii moom ay ñu bëgg jëkkër ak xeeti mel noonu. Ñi nga xam ne dañoo amee asma wala ñu amee feebu dënn wala ay xol yi metti wala ulcère wala xeet yu mel, dama leen jox lu gàtt ci alxuraan. Alxuraan dafay faj lépp tout court. Bu la neexee nag, bu dee nag ci wàllu traditionnellement, da ngay xasu kàdda, moom mën na yooyu may wax noonu, benn bu ci nekk mën na ko. Auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni auzu ci Yàlla, déedéet. Auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni auzuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Gis nga, c'est comme ñaari seytaane laa bëgg a tegle pour muslu ci ñoom. Mu ne ma tey ma damm araf bi, tey doo ko fi waxee de. Su ko defee waa ji ñëw ne seen sëriñ bi day damm araf bi rek. Ayow, araf bee la intéressé wala xam-xam bee la intéressé? Soo ma dammee araf bi kay nga jubbanti ko rek, garaaw. Dégg nga? Wa auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Alif lam mim allahu la ilaha illa hu awa man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alna lahu nuran yamsi bihi fi nnaas kaman masaluhu fi zulumatin laysa bi xaarijin minha kadhalika zuyina. Benn yoon nga koy bind, def ko saafara, naan ko, sunu borom tàqale la ak loolu. Ku amee feebaru xol ba ñu naan dañ koy opérer wala mu am ay jafe-jafe, lii ma lay wax nanga ko def. Wa nazarna ma fi suduri min ghillin ixwana ala sururin mutaqabilina allahumma li kulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamuna. Xam nga li kulli naba'in day faj bëñ. Li kulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamuna day faj bëñ. Na nit nekk fii ba États-Unis d'Amérique, sama bëñ day metti, nga teg ci wa inni li kulli naba'in. Ñun sax ñun dañ fi nekk li kulli naba'in yu kenn xamul. Ñun daal sama bëñ day metti, waaye sallallahu na sedd, waay nga tegg sa loxo rek mu sedd. Ñun loolu la ñu xam. Leer na. Ki nga xamante ne dafa amee biir boo xam ne day metti, la labisa fi batnihi ilaa yawmi yab'asuuna, ñetti yoon raay ko ci biir bi, ñetti yoon raay ci biir bi, ñetti yoon raay bi ci biir bi, biir bi dina sedd incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Ki nga xamante dafa amee problème mu bët, vision, moo xam ay cataracte la, moo xam dafa bañ a gumba, moo xam xeet yu mel noonu. Izhabo bi xamisi haza fa alquhu ala wajhi abiyaati bashiran, ñetti yoon di ko faral di ko sëlmoo, sunu borom dina ko sauver ci xeetu gàllankooru bët yooyu noonu. Dégg nga? Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Ñi nga xamante ne dañu am problème mu bët ba léegi, seen bët yi lëndëm wala ñu bëgg ko bàcc, raxas sa bët ba mu set comme ni mag ñi doon def. Fa kashaf naa anka xitaaka fa bashiruka yawmal xadid xadid xadid. Fa kashaf naa anka xitaaka fa bashiruka yawmal xadid xadid xadid. Fa kashaf naa anka xitaaka fa bashiruka yawmal xadid xadid xadid. Ñetti yoon ëf ko ci ndox, sëlmoo ko. Bu dee ay jinne ñoo nekk sa bët yi, ndax jinne yi dañ koy def, day ñëw dugg sa biir bët yi, indi la ay problème mu bët, wala dugg sa bët yi, loo xool ñu xool ko, loo def ñu def ko. Boo ko defee suñu borom dalay tàqale problème boobu noonu. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Beneen bi ci des bi nag wàllu tasxiir bi la, mooy tasxiir bi nga xamante ne moo nekkoon bi ma doon jàngale fee ca daara ja, te ma mujj koo bàyyi. Dégg nga, mooy xaatimu tasxiir boobu noonu, boobu dama ko mujj bàyyi. Ñoo ñu bàyyi ko xel bu baax, jàngale wu ma ko. Mooy bareyoon tubaab ba. Waaw, waa ji kat dama ko ne tasxiir bi boo koy def bul wax xal bu lii rek ngay wax. Sa waay daal ne waaye sëñ bi daal moo neex, xam nga mooy affaire arabisant yee rek, dégg nga, sëñ bi daal moo neex. Xal bu koy xol bi nga war a wax, parce que xolu tubaab bi lañ soxla. Dóor ci xolu tubaab bi, tubaab bi feebar, ay fan tuuti tubaab bi dee. Mu ñëw naa ma aajo bi fajuwul. Ma ne ko ban aajo moo fajuwul? Mu ne affaire bi kat saa man dama ci dugaloon benn tubaab quoi, mais tubaab bi daa mujj gaañu. Ma ne ko yaa ko rek, loo def ci xaatim bi? Mu ne ma noo xal bu laa def. Ma ne ko non, est-ce que tubaab bi crise cardiaque? Mu ne effectivement.
Ma ne ko yaa ko rey. Ma ne ko lii dafa bëri doole, bëri doole boo xaatim bi boo ko bindee ba pare, boo ci tegee sa loxo ci digg bi, boo gëmee mu maas la comme courant. Xaatim boobu mosoo leen ko dégg de. Ma ne ko doo wax xal bu lii ngay wax rek jëm ci lii, baatu lii liaisonnement boobu noonu moom rek ngay def bàyyi. Bu tudd xal bu cëru nit bu ko tudd, lii rek ngay wax, lii mu ñeel la moom. Mais boo tuddee xolam kase, xel mi bañ na, xol bi nangu, ñoom ñaar dañuy xeex. Kon ñiy def ay wàllu tafsir naan nag ay noobu 5 minutes rek, noobu 10 minutes rek, may la. Képp koo xamante ne bëgg nga ku la noob mu dellu ci moom, wala ku la noob mu tàng jër ci moom, demal wutu suuf soosu meeri di saafe gerte, tibb ci ñetti comp rek, jàng ci ñetti tabat ya daal, sànni ci xorom, def ci ndox, sangoo ko. Moom kay ku dof dof lu ba naan dalay nopp war ko dellooti ba yomal xiyaamatu akbar de. Dégg nga? Kon loolu jara bàyyi xel la labisa fi batnihi ilaa yawmi yab'asuuna. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Yi nga xamante ne comme lekk sa alalu jëkkër ak ku bëgg sa jëkkër nopp la ak xam nga ku bañ a am wujj ak yooyu du ma ko jàngale. Am naa ci am pagaay nag. Dégg nga? Waxoon naa leen ko fi wàllu noob yooyu tamit, dégg nga, ak bi nga xam ne danga koy jox xar mu lekk ko, ku bañ a am wujju. Am na beneen boo xam ne ku bañ a am wujju la nag, mu ngi nekk si waxajin fi naas bil hajji ya'tuuka rijaalan wa alaa junuubihim ya'tiina min kulli fajjin amiiqin. Dafa am noo koy liggéeyee nag pour ku bañ a am wujj. Du ma ko def. Ñun dongo du ma ko def. Am na bu ñuy wax ñun dongo, danga koy liggéey. Xaatim la, gis naa ko ci téere yu bari, mais ñu bari xamuñu nuñ koy liggéeyee. Bisu samedi lañ koy bind, nga takk ko sa ndigg, jaxasoog sa borom kër, galaaj ko teg ci morso bu weex lañ koy ëw. Boo paree nga jël téere bu suul ko ci armeel. Sa jëkkër de bu la wutalee wujj ba armeel la. Waaye nag li ci gën a garaaw mooy yéen ñaar ñëpp ci bokk yam nag. Moom bu dee kenn doon la takkati, c'est fini, pare na. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Dégg nga? Léegi nag, asa Allahu an yaj'ala baynakum wa bayna lazina aadaytum minhum mawaddatan wallahu qadir wallahu ghafur rahim. Képp koo xam ne sa digganteeg nit dafa naqari, wala sa digganteeg sa patron, wala sa diggante sa pap, wala sa diggante sa yaay, wala sa digganteeg adduna bi, defal ñaar ràkk aay bi nga jàng ko 70 yoon. Boo paree nga sikkar ko 70 yoon, teg ci allahumma yaa rabbi layyin lii nangam ak nangam ak nangam ak nangam la nga bëgg, kama layyantal xadiida li Daawuda wa Suleymaana alayhima salaam. Boo ko defee sunu borom dana la dolli sutura, loolu lépp sunu borom dana ko nooyal. Dégg nga? Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Ñi nga xamante ne nag dañoo am feebaru sëqat, sëqat lañuy wax, ah waaw, mën na nekk asma wala dënn.